Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Solo doo toog fa ñuy toog, doo wax la ñuy wax, doo taalibe, yaa ci boole sa bopp. Wa amilu saalihaat, biir la ak biti. Waaye ndax ca la yem? Allazina amanu wa amilu saalihaat, mu mel ni Yàllaa ko moom. Mooy de wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr. Gis nga, dafa am lu Yàlla moom, dafa am lu nit ñi moom, te lépp Yàlla moom. Moo tax ñu bari seen jaamu Yàlla dafay mujj war, ndax la nga jàpp mooy man maa ngi julli, maa ngi woor, jullit laa. Mais gis nga, seen jullit gi dafa yàqu. Da ngay jàng suratul Maa'un, daf na ne araayta allazi yukazibu bi diin fa zalika allazi yad'u al-yatim wala yaxuddu ala ta'aami miskin fa waylun lil musallin allazina an salatihim saahuun allazina hum yuraa'uun wa yamna'uuna al-maa'uun. Gis nga, moom ñuy jàngal ne damay julli, damay woor, te am yoo xam ne daf cee topp nga war koo def, defoo ko, doo julli, ngistalkat nga. Mu ne araayta, xanaa gisoo, allazi, ki nga xam ne yukazibu, ma ngay fenloo di weddi bi diini, ci diine ji. Moom gëmul diine, daf koy weddi. Mais kim lay wax jullit la de. Laay bi mujj moo la koy, kim lay wax jullit la, jullit la buy weddi diina te yëgul ne mu ngi weddi diina. Mais nan lay weddi diina? Mu ne fa zalika allazi yad'u al yatim, kooku bu jirim dikkee daf koy dàq. Wala yaxuddu ala taami miskin, wala yaxuddu ala taami miskin, ba pare du jox jirim mu lekk, du miskin du ko jox mu lekk, du santaane ku ko jox mu lekk, du ko santaane. An nut'imu man law yashaa Allah at'amahu. Am na laay bu ko an nut'imu man law yashaa Allah at'amahu. Mais yéen da ngeen di dundal ñoo xam ne Yàllaa leen waroon dundal te dundal leen, ngeen di yéen a leen di dundal. Loolu la borom alal yi wax, loolu la borom alal yi wax. Mais yéen bàyyi leen leen, Yàlla mën na leen dundal, Yàlla leen bind kay. Fekk yow yaa ngi jël sa ñam di joxe, di saraxe, ñu ne leen bàyyi leen leen, ñi bàyyi leen ak Yàlla, Yàlla leen war a jox li ñu lekk, te yow Yàlla jox la pour nga jox leen, xamoo ne Yàlla dafa fa jaar. Gis nga, wala yaxudu ala taam miskin. Gis nga kooku mu ne fa waylun lil musallin, kooku la julleem baaxul, kooku julleem baaxul parce que julleegul, kooku julleegul. Moo tax julli du sëgg ak siggi, julli sëgg ak siggi ci gën a tuuti ci julli. Julli jublu penku, sëgg ak siggi moo ci gën a tuuti. Fa waylun lil musallin allazina an salaatihim saahuun. Ñooñu seen julli dañ koy foye, dañ koy doye na, parce que faraw ñu ko war a teg teguñ ko fa. Mooy li Jibi di wax sànq, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mais da nga ko wax, mais jëfee ko. Wax nga ko ci julli bi, mais jëfee ko, mais doo ko jëfee. Boo jógee da nga koy weddi ci sa jëf. Yaa ngi koy wax, mais da nga koy weddi ci sa jëf. Loola moo andi takk pettaaw yeeg, takk galañ yeeg, jël ndigg li takk ko ba mu fees del, te doo tukki mukk te demoo ci sëriñ bi pour mu ñaanal laaj yu mel noonu. Yaakaar ni daal sëriñ bi mooy doxal mbir. Allazina hum yuraa'uun mooy ñiy gisal, wa yamna'uuna al-maa'uun. Gis nga, wa yamna'uuna al-maa'uun, tey tere jëfandu ya, tey tere seeni bagage. Bagage yooyu sama saa am na lu mu ci wax, waaye dañuy gàttal ci wala yaxuduuna ala taami miskin fa waylun lil musallin. Loola mooy li leen Yàlla jox ñu war ci jox jirim bi, Yàlla jox leen ñu war ci jox miskin bi, loola lañ bañ. Danaan ñun ay jullit lañ, bu jàkka jotee danañ def, bu woor jotee danañ def, ñu ngi jàng suñu alquran, waaye seen diggante seen nit ñi matu. Foofu jullite nekk bu fa. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Kan mooy jullit? Jullit mooy ki nga xam ni jullit ñi dañuy mucc ci loxoom waaye mucc ci ay kàddoom. Kooku mooy jullit, kooku mooy jullit. Moo tax lu sori la, waaye yooyu yëpp nag da ngay gis ne dafa ci bakkan la àndal. Moo tax mu ne inna nafsa la amaarata bi suu, bakkan daal day yóbbu nit ki ci lu ñaaw. Waaye ilaa man rahima rabbi, ba mu des na ku Yàlla yërëm. Ku Yàlla yërëm day laabal sa bakkan, da koy raxas, da koy raxas ba mu set. Buñ ko raxasee nag dana am nu muy mel. Cheikh Abdou Qadir Jilaani wax na ci wax yu am solo ba wax ne bakkan dafa am juróom-ñaari maraatib.
Ñu gàttal ci Alquran dafa wax ne qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dasaaha. Qad aflaha, texe na, man zakkaha, ku sellal bakkanam, wa qad xaaba, te perte na, man dasaaha, ku tilimal bakkanam. Kon nga gis ne liy yàqal nit mu ngi ci bakkan, waaye nit du mucc, nit du mucc, xanaa ñu yóbbaale ko, ñu sarax ko. Waaye moom jagle gi moom ak pay gi moom, loolu moom du am mukk te defoo jihaad nafsi, mukk, kenn mënu ko. Moo tax l'islam ci jihaad lañ ko teg, ci jihaad lañ ko teg. Li ñuy tuddee imagerie alquran, imagerie ñi xam baatu tubaab boobu, imagerie alquran jihaad la. Mooy boo jihaad ak nit ñi, yaa ngi jihaad ak sa bopp, bakkan bi. Ndax nit moom ay noonu rek ko wër, dafa war a dem te dafa am lu koy téye, te dañ ne ko yaa ayyatuha nafsu mutma'inna irji'i ila rabbiki. Mais biñ ne ko ñëwal ba noppi nag, dafa am lu koy téye, ne ko doo dem, mu ne damay dem, mu ne ko doo dem. Am na ci ñoo xam ne li leen naan doo dem moom lañ mujj topp ba dematuñ te bëgguñoo dem. Waaye am na ci ñoo xam ne dañ xam ne dañu war a dem, ndax buñ demul danañ leen jël si, ñu ne kon nañ dem. Waaye booy dem nag faw nga xam yoon, faw nga am kilifa. Danañ ko leeral insha Allah ci kanam. Su ko defee yii mooy sabab yi nga xam ni maanaam nit bu yàqulee ci loolu la, ci la yàqulee, te yooyu dafay tege ci bakkan. Yooyu tax nag mu am ay mbon yoo xam ne biir la, nga xam ne dañ ko mën a xam ci biti, waaye am ay mbon yoo xam ne biir la. Léeg-léeg nag danañ faral di wax li ñu tuddee baatin, am ñu naan baatin amul. Léeg nga dégg ñu ko faral di wax, li ëpp suñu mbokk ibaadu yi ñoo koy ëpp li ñu koy wax, waaye ñàkk dégg la, ñàkk dégg la. Mais baatin am na. Bàkkaar yi ak mbon mbon ni mu amee ci biti, ni la amee ci biir. Qul innama xarama rabbi alfawaxisha ma zahara minha wa ma batana, wa ma batana. Yàlla moo araamal ñaawteef yi nga xam ni yi ci biti la ak yi nga xam ne dañ nekk ci biir. Wal isma wal bagya bi xayri lxaq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultaana wa an taqulu bi ala llahi ma la taalamun, ala llahi ma la taalamun. Bàkkaar ak mbon mbon dafa am yoo xam ne ci biti la, waaye dafa am yoo xam ne ci biir la. Balaa ñu nekk ci biir nag, ñu laaj ci biti. Yooya bari na, lu mel ni jëw ci biti la, yu mel ni an namima ci biti la, yu mel ni al kazibu ci biti la, yu mel ni xaalisi yamin, yu mel ni taxasub, yu mel ni shahadatu zuur, yu mel ni baxyu, yu mel ni saxi wa nazaril xaraam ak yu askan yooyu yëpp ay bàkkaar biti la. Jëw mooy nga wax nit lu ko neexul. Li ëpp ci ulama yi sax dañ naan bu fi nekkul nga wax ko lu ko neexul mbaa lu du dëgg, waaye ak bu fi nekkee, ak bu fi nekkee. Waaw, même nit dafa taxaw ci sa kanam nga wax ko loo xam ne du dëgg wala neexu ko, loolu ci jëw la bokk. Du caa gën bu la fàddoo rek. Gis nga ni ko alxuraan xarabee. Bokk na ci lim xarab an namima, mu bokk ci bàkkaar yi gën a mag. Danañ ko lim bi ñegg see ci bàkkaar yi gën a mag. An namima te muy rambaaj. Lan mooy ak rambaaj? Mooy dem ci diw jëlee fa kàddu, yóbbu kàddu bi ci keneen te jublu yàq diggante ñaari nit ñi. Loolu la ñu tuddee rambaaj, muy namima. Moom ci bàkkaar yi ci ñu tuddee kasibu, muy fen. Lan mooy fen? Mooy wax lu amul, mbaa ngay wax loo xam ne leeru la, am na mais leeru la, ci fen la bokk. Boo demee ci Sëriñ Tuubaa mu la koy wëyee, nee na fen bu ko waa ji fenee, fen day dem ba arash, ne ko Yàlla, mu ne ko waaw, mu ne ko maay fen diw. Yàlla ne waaw, mu ne ko waaw. Yàlla daal di koy rëbb, malaaka yi rëbb ko. Ñu ëpp fen googu ñu bind ci 70 ñaawteef, te ñaawteef bu ne Sëriñ Tuubaa nee na toll na ni doju Uhud. Doju Uhud montagne bu rëy la bu nekk ci bilaadu arab, ci Makka, Madina. Benn fen yem na noonu. Kon lu aay danañu faral di wax ne sax fen bu dellusee day dellusi ci nit ki. Bu dellusee ci nit ki, bu dellusee gisul fu mu dal, maanaam fañ ko fen bu fa dalul, Day dem penku, gisul fu mu dal, mu dellu si dem sow, dem ndeyjoor, dem càmmoñ, gisul fu mu dal, mu daal di dellu si waat dal ci waa ji. Mbon mbon yi noonu la demee. Dafa am xikma bu ci ne, bu ngeen ko seetloo, léeg-léeg nga wax wax joo xam ne wax ju aay la, wax ko nit, mais doon benn réaction. Mais da ngay dem benn weer, ñaari weer, waaye ñëw poñe la, parce que daf koy door a yëg. Xam nga ba mu waxee wax ji, xam nga wax nga wax ji, wax ji jeex na, mais wax jaa ngi ci aalam bi di wër. Wax ji jógu fi de, wax jaa ngi fi. Wax ji mooy dem ba dugg ci jëmm, jëmm jooju dugg ci jëmm ba waa ji fekk la fi nga toog, mu poñe la, ne la yaa ma waxal, moo la yóbbu kaso. Bokk na ci yi nga xam ni ay bu biti la, muy xaalisul yamin, muy giñ ci dara te la nga giñ gëmoo ko, la nga giñ du am, yow wóor na leen du am, wóor na leen loolu amul, wala wóor na leen doo ko def. Loolu ñu tuddee xaalisul yamin, mooy giñ. Alxuraan nga wala tutix kulla xalaafin mahin hamazin mashaa'in bi namim manaa'in lil xayr muxtadin asim xutila ba'da zalika zanim. Alxuraan nee na fépp képp koo xam ne da nga koy gis lu mu wax naan billahi wallahi taalaahi, barke diw, barke diw, alxuraan nee na loola kooku na nga ko bàyyi. Wala tutix kulla xalaafin mahin, ku doye di la, ku doye di la. Hamazin mashaa'in bi namim, day dox ma ngay yàq, hamazin di yàq ci wax, di mashaa'in di dox, bi namim jëm ci rambaay. Moo tax giñ baaxul. Moo tax yonent bi sax dem na ba àgg ci ne am na ay ngiñ yoo xam ne nee na ku koy foyee ñun sax foyewuñ ko, mooy giñ ne danaa la goreel ak giñ ne soxna si danaa la fase, di giñ ne ko danaa la fase, di boo mu moytuwul naa la fase. Loolu yonent bi nee na ku koy foyee ñun foyewuñ ko, dañ koy jàppee comme dëgg, dañ koy jàppee comme dëgg. Moo tax kenn du ko def. Léeg ñu àgg ba ci barke diw, barke diw, loolu yépp ci ñàkk xam la bokk. Mais ku xam doo ko def. Tey wax dëgg gerte gi li ngay wax dëgg la te wóor na leen dëgg la, ku la gëm dëgg la, ku la gëmul dëgg la, looy giñ wax la nga wax rek mu jeex. Bu giñ mënta ñàkk, giñal ci Yàlla rek mu jeex. Loolu réere ko am. Bokk na ci ayibu biti li ñuy tuddee taxasub, mooy parparloo. Li ma wax sànq, kunu hudan aw nasara tahtadu, ñu ne walan tarda anka al yahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Nekk leen tijaan baa ngeen nekk murit baa ngeen nekk laayeen. Murit bi ne boo nekkul murit doo dara, tijaan bi ne boo nekkul tijaan doo dara, xaadir bi ne boo nekk xaadir doo dara. Loolu mooy taxasub. Am na ci racisme, am na ci wàllu diina. Loolu yëpp kala koy wax moom ci boppam moom jàppul ci dara moom. Kala koy wax boo nekkul murit doo dara, ki naan la boo nekkul tijaan doo dara, moom ba moom li njëkk moom mooy du dara moom. Loolu mooy li ci njëkk, loolu mooy ci njëkk, parce que kuy dara doo jéem a gotti kenn. Xool kañ nooy laayee biir ak yërmande. Te li ca ëpp sax boo ko xoolee xamul farata ak sunna, lam nekk xamu ko. Baatu murit gi mu nekk sax boo nekkoon tekkil ma ko mu leer mënu ko. Tijaan gi mu nekk sax baatu tijaan boo ne ko lumu mu ne la wax dëgg xaw ma ci dara. Kon li nekk leeru ko. Koo xam ne nag li nga nekk leeru ko ngay wut koo wax leer nag ñàkk xam la. Bokk na ci shahadatu zuur, mooy seede neen lu amul. Jóge fële rek ñëw ci xaakim bi daal di koy wax ne ko diw daal bu ñëwee rek sàkkalal ma ko pexe, daal def lii ak lii ak lii, mu ñëw bàyyiwuñ ko mu wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas na wax ndax du ma leen wax ñetti bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi. Ñu ne ko ban ak ban? Mu daal di wax ne mooy naan sàngara ak xuquuqul waalidayn ak shahadatu zuur. Ba mu wax shahadatu zuur daf ko fekk mu tëdd, waaye dafa jóg naan shahadatu zuur, shahadatu zuur, shahadatu zuur ba mu ñetti yoon. Nee na bokk na ci bàkkaar yi gën a mag muy naan sàngara ak xuquuqul waalidayn, dëngee say waajur. Am na ci beneen riwaay boo xam ne daf ne kuy dëngee waajuram, kuy dëngee waajuram ak di tooñ, nee na ñooñu moom Yàlla day yàkkamti seen buggal ci àddina. Shahadatu zuur mooy seede lu amul, ñu dina ko seede loo nga di ko seede. Waaw moom kay am na moom te fekke woo ci bàkkaar bi ci la bokk. Bokk na ci baax beew, bàkkaar ku Yàlla defal teraanga. Bokk na ci muy lu ñuy bind, sëñ Tuubaa ngi wax, bokk na ci muy lu ñuy dégg, yépp ci bàkkaar biti la bokk. Bokk na ci li ñu tuddee xijraan, mooy gàddaay nit, jékki-jékki rek tong nit. Bari na ci nit ñi, nit defu la dara nga jékki-jékki rek tong ko. Nit mën nañ koo tong, waaye boo ko tongee lu ëpp 3 fan ci lu dul xàq sharia, Tooñ la, am nga bàkkaar. Nit doo ko tong ci lu xàq sharia, jékki-jékki rek mere nit ki. Te bu defee lu jaaduwul mën nga koo mere, waaye nit ñi dañuy jékki-jékki mere nit te teguñ ko fenn. Bokk na ci ixtiqaar te mooy xeet mu bëri lool ci diggante diina, ci diggante ay taalibe yëpp am, mais di naw sa bopp, jàpp ne ñeneen ñi duñ dara. Bokk na ci ihaana mooy doyadil nit, ci la bokk, jàpp ne duñ dara, woyofal nit, di ko xas ak di ko saboté, ci la bokk. Loolu yaa ngi dégg ci yonent Yàlla Nuuxin, ba mu gisee xaj ba mu ñaaw lool, mu tufli ne ko: "Cim, yaa salte." Yàlla wax loo xaj bi ne ko: "Su ma bindoon sama bopp du ma mel nii de." Mu di ko jooy, di ko jooy, bañ na ko Nuuhin mooy jooykat ci loola rek. Te loola ñàkk xam Yàlla la, ñàkk xam Yàlla la, parce que xaj bi wax na ko du man mais Yàlla la, mais yow yaa gis xaj mais du man mais Yàlla la. Kon loola ci la bokk. Mu deexe na mooy ànd ak nit ci lu neexul Yàlla. Masla Yonent bi saa sallam, Yàlla ne daf ma ko digal, waaye nga gis kuy ànd ak nit koo xam ne ca la muy ànd ak moom neexul Yàlla, mu di ci ànd ak moom, ci la bokk. Bokk na ci xiyaana te mooy wor, wor nit bari na ay xeet. Bokk na ci mumaakara, fexel nit, fexel nit ba ci mu tooñ la ngay fayu sax. Am na ci ñoo xam ne gaaw nañ ci lool, nit tooñ la nga fay. Dëgg la, bu la tooñee mën ngaa fay, mais boo jéggalewul moo gën, ndax jéggalee gënal Yàlla. Waaye nit mer ak bëgg a fay ak bëgg ndam ak bañ ku ko suufee la, ku ko toroxal, tax na ba ku ko tooñ mu fay. Cheikh Moussa daan na wax ne kuy tooñ doo mucc, waaye kuy fay du tëdd, kuy xëccoo yi du noppal. Daanaka kuy xëccoo du noppalu mukk, kuy tooñ du mucc, waaye kuy fay du tëdd, daan na ko wax. Mujaadala, dajjante bëri na lool ci loo xam ne dañ koy teg, duñ ko teg ci benn xam. Wa min annaas man yujaadilu fillahi bi gayri ilmin wala hudan wala kitaabin munir. Am na ci ay nit ñoo xam ne dañuy waxtaan ci Yàlla ak di ci dajjante te amuñ xam-xam. Yooya bokk na ci ayib yi nga xam ni ayibu biti la. Yi ci des muy ayibu biir, yooya ñoo gën a tar te ñoo gën a yéeme. Waaw, boo demee ci Sëriñ Tuubaa, mu ngi lay wax ci Masaalikal Jinaan, daf lay wax ne la amma rasail allati batanat fa hiya xuyubu nafsi xaysu wujidat. Nee na li ñuy tuddee gàkk-gàkk biir te mooy mbon mbonu biir, Sëriñ Tuubaa nee na loola la ñuy askanale ak li ñuy tuddee uyubu nafsi, moom lañ koy tuddee. Mu daal di wax ne wa hiya min zahiratun kaanat afsha li kawniha tulaimu nafs abad. Nee na mbon mbonu biir yooyu nga xam ne moo nekk ci xol, Sëriñ Tuubaa nee na ñoo gën a garaaw fuuf jëw, ñoo gën a garaaw fuuf rambaaj ak yu askanee moom mooy yi ñun sànq. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yooyu dafa dëppoog bakkan, moo tax ci bakkan la nekk, dafa nekk ci biir te dafa naqaree gis. Ndax nit mën naa rëy, mais bu feeñalu rëy gi doo xam ne daa rëy. Nit mën naa soxor, mais bu occasion soxor teewul doo xam ne daa soxor, mais soxoran ci moom di nelaw. Te yooyu bu nekkee ci nit day tax nit ki Yàlla du xool ay jëfam, moo tax moo gën a garaaw. Mu daal di ci teg ne nee na lu mu bari bari, wa hiya wa in kaanat kasira illa salaasati anwaa tarjihu maqula. Daf ne li muy bari bari yëpp ayibu bakkan, Sëñ Tuubaa ne dafay dellu ci ñetti yëf lay delluwaat. Ayibu bakkan li muy bari bari yëpp dafay dellu ci ñetti yëf yoo xam ne mën nañ ko caa tënk. Ban ak ban? Mu ne wa hiya anna nafsana majbula ala ibai taaati maqbula. Sunu bakkan Yàlla daf ko mooñaalee bañ a topp Yàlla. Loolu mooy sabab bi njëkk. Sunu bakkan Yàlla daf ko mooñaale ak ñàkk koo topp. Bakkan day xëcc nit ki ci mu bañ a jaamu Yàlla. Lu tax? Li xubbi raaxa. Mu ne wa za yukadiru sha'na al ubudiyya fi ma ahbaru. Te loola day yàq mbiram jaamu Yàlla. Ndax bakkan bi bu fekkee bëggul jaamu Yàlla, bu fekkee bëggul jaamu Yàlla, daf lay diisal, daf lay tere jaamu Yàlla. Kon jaamu Yàlla bi boo ko jaamu fa mu xajam. Loola mooy mandarga bi njëkk ci bakkan. Mu ne tegaat ci ne summa iza ma aktasabat wa amilat shabathu bil afat xata afsadat wala xata fasadat.
Nee na bu fekkee nit góorgóorlu na ba daal di jëf, bu fekkee nit góorgóorlu na ba daal di jëf, nee na nag bakkan dafay mujj nag mu daal di koy dugal ay yàqu-yàqu, maanaam daal di koy suufle ngistal. Nit ki daal di jàpp ne lim def bu ko defutoon moo ko may boppam, lu mel noonu naw boppam daal di ngistal ci biir jëf ji. Suñu tubaab nee na waza yukadiru tawhida, loolu day nëxal tawhid, parce que da ngay ngistal te ngistal ci bokkaale Yàlla la bokk. Mu daal tekkee summa ida sallima minha wa azama, nee na lahu fa yaajubu bihi fa xabita. Nee na bu fekkee dem na ba nga xam ne mucc na ci loola, nee na mu daal di koy yéemloo ay jëfam, fa yu'jibu lahu, nee na daf koy mujj yéemloo ay jëfam. Moo tax mu daal di wax ne bakkan wala ay bu bakkan lu muy yaatu yaatu, nee na ci ñett yooyu rek lay dellu. Bakkan dañ ko mooñaale bañ a topp Yàlla, te loolu day nëxal jaamu Yàlla. Ba ci yàgg bu fekkee jaamu nga Yàlla, day xajamal sa jaamu Yàlla. Da ngay gis ñoo xam ne mooy ni ma ko waxee sànq, dañuy naw seen bopp, def seen bopp daal ay jullit yu mag, te ku dul ñoom ñu xeeb la, xeeb nañ la bu yàgg, jàpp na yow sa lislaam matul yow. Loola ci ngis la bokk te day nëxal tawhiid. Bu fekkee ne mucc nga ci yooyu rek ba daal di jëf, mu daal di lay yéemloo sa bopp. Yooyu yëpp am na. Su ko defee nag yooyu nag iññaan ci la bokk, ngistal ci la bokk, rëy ci la bokk, muy ñeent yi nga xam ne ñoo ci gën a rëy. Su ko defee yooya lan mooy iññaan? Alxuraan bi koy wax, da nga wax ne qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri qaasiqin iza waqab wa min sharri nafasaat fil uqad. Gis nga, wa min sharri xaasidin iza xasada, wa min sharri xaasidin iza xasada. Yàlla musal ma ci ayu ko iñaan su iñaanee. Kon nit dana iñaan te mën koo ñàkk bañ a feeñal. Kon bu ko feeñalul aayu dañ koy si, waaye bu ko feeñalee nag mu xaar, te loolu boo ci musuwul mën na laa yàqal. Lan mooy iñaan? Ni ko borom xam-xam yi firi, nga xam ne mooy firi bi Yàlla maana, ñu ne xubbu zawali ni'matin an muxtadin huwa al musamma indahum bi xasad. Nga gis nit Yàlla xéewalal ko, defal ko teraanga, mu di ca teddee, nga bëgg loola mu am, mu daal di koy ñàkk, daal di nekk bu torox. Benn mu ñëw ci yow wala daal mu daal di koy ñàkk moom, parce que waa ji daal warta am. Loolu la ñu tuddee ñaan. Mu bokk ci li ñuy tuddee al kibru, muy rëy. Mu ne rafu nafsin maa katmil xaq maa taazim wa xamtil xaq. Lan mooy rëy? Xam nga yu bari dafa am nu ko nit ñi firee, waaye ni ko ulama yi firee mooy nga yëkkati sa bopp, naw sa bopp, ba pare di nëbb dëgg. Mooy koo xam ne dégg nga dëgg, waaye dëgg gi bëggoo mu jib ca kaw, ndax bu jibee ci sa kaw du la arrangé, nga ne ko bu mu jib, nga daal cee ànd ak nag ña xam ne ñoo koy wax, nga mujj sax fa xeeb leen te bëgg ñu xeeb leen. Loolu it lu siiw la, lu bari lay ci jamono. La ñuy wax dëgg la, waaye dëgg gi arrangé wu la, ndax bu jógee it dara ja nga amoon da nga ko ñàkk. Su ko defee nga daal di koy ñàkk. Loolu la borom xam-xam yi tuddee ne mooy rëy. Am na lu ñu tuddee riche, muy ay bu bakkan. Lan mooy riche? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laysa minna man ghashana, bokku ci ñun ku ñuy soxoree. Mën na nekk ay bu àddina, mën na nekk bu diin. Ay xale dañ mës a gis benn paa muy jàpp, waaye na muy jàppee du noona. Gis nga am yar, am teggin, am xikma dafa am solo. Xale yi daal di xool seen biir ba ci gis ne góor gi ni muy jàppee du noonu te bëgg nañ koo xettali, ñoom mën nañ jàpp. Ñu xool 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 daal xam ne nit dafa am lu ñu koy jubbantee te mag la. Ñu daal di ñëw na ci ñoom waxante ne kon dañuy daal ne ko dañu ñëw ñoom, kii ne mën na wax kenn ki ko mënoo jàpp, kii ne ko mënoo jàpp. Ñuy werante ñëw ci góor gi ne ko kii de mën na ko mënoo jàpp, moom it mënoo jàpp, dañ bëgg nag ñu jàpp nga xool nga seede ñu yow. Toog ci kanamu góor gi, góor gi jox leen ñuy jàpp. Xale bi jàpp jàpp bi jaar yoon lool. Góor gi ne ko yow moom ni nga jàppee nii la wasa wax waxu sax. Xale bi daa jàpp daal di jóg, keneen ki daal di jàppaat, na kay jàppee mu daal di koy jàppee. Góor gi xam ne nii ñu jàppee moo wër, moom ni ñu jàppee du noonu. Mu daal ne yéen ñi da ngeen maa bëggoon jàngal si ni ñu jàppee rek, waaw, ndax li ma def du noonu. Kon gis nga loola boo ko xamee ci nit te mën koo laahi biir te laahi woo ko biir, loola ci soxor la bokk. Tubaab ba nga koy tuddee sax non assistance de personne en danger, dem na ba ci ayibu àddina.
Kon nit boo ko gisee mu nekk ci ayib, da nga ko cay fexe génnee, laaxe ko ci biir. Donte nag dafa am nuñ ko cay laaxe biir, ndax am na ci yenn mbon yi bu fekkee da nga koy tere, am na ci ay mbonam mooy waa ji naan sàngara, te bu fekkee boo ko naanee teree naan sàngara mu jël jaasi di gor nit ñi, sharia daf la digal ne la bàyyil waa ji mu naan sàngara. Bu fekkee boo ko teree naan sàngara mu jël jaasi wala muy agressé, bu yeboo na nga ko bàyyi muy naan sàngara, ndax buy naan sàngara danay lang, te bu langee dana nelaw, te bu nelawee nit ñi am jàmm. Loolu moo gën a taw féexe. Moo tax joxe ndigal dafa am kuy joxe ndigal, ndigal yi muy joxe daf koy xam, la muy tere daf koy xam, te dana àggi ba ci moom it mu nekk borom ndigal mbaa mu nekk kilifa. Loolu it sëriñ bi koy wéy ci Jawharu Nafiis. Bokk na ci mbon mbonu biir li ñu tuddee al bu'd, muy bañ nit, bañ nit, bañ nit ci loolu xam ne tegoo ko fekk. Sëriñ Tuubaa wax na ci wax joo xam ne sax teg ko ci Sëriñ Tuubaa sax daa ëpp, waaye diggante nit ak ceeb bi mu naan ah ku ma bañ doo texe, tawa fa kulla man alayya inkara inda Allahi wa nabiyina yushkara, ak yeneen wuy yu askan yooyu. Mais foofu sax dafa sori. Mais nit simple nga bañ ko te tegoo ko fenn rek, li Yàlla def moo la neexul, li Yàlla def moo la neexul, te loolu ayib la nga ciy jëlee. Ndax boo ko seetloo liy tàngal sa xol ci yow la ne, xam nga sa xol mooy lakk. Li ñu tuddee safara ci li nekk ci xolu nit ca ayib ci la ko Yàlla jëlee. Li ñu tuddee safara ak di ko tuddee àjjana ci li nit ëmb ci xolam ci bànneex mbaa mu ëmb ko ci xolam ci naqar, loolu la ñuy jëmmal. Boo ngeen ko seetloo, ku feebar ba feebar bi tàkk, léegi danay faral di gént gént yu soxor, mën na gént muy tàkk nekk sawar, wala muy gént muy ñàkkatooy xet yu askaneeg yooyu. Loolu tàngoor gi nga xam ne moo nekk ci yaramam mooy dem ba feeñ ci biti, mu di ko déliré wala mu di ko gént. Safara si suñu borom di digit noonu rek la mel. Moo tax boo jàngee xeetu safara yi nga xam ne moom la lay jàngal, da nga ca xamee ne Yàlla borom xikma la. Am na safara yoo xam ne ay pax buñ lay sànni la, pax bi dañ cay dem rek di dem rek di dem rek di dem rek ba àddina ba fu kenn xamul, ba fu kenn xamul. Pax boobu ñuy wax wéylul, da nga cay dugg di ca dugg di ca dugg di ca dugg te doo laal fond bi, te xeet la ci xeet pax la bu nekk ci biir safara. Am na ci ay safara yoo xam ne fii amadin mumaddadati, fii amadin mumaddadati, safara yoo xam ne dafa mel ni prison bu ñu la tëj. Am na safara yoo xam ne dafay dikkee mel ni feebar ci yaramu doomu aadama bi. Am na safara yoo xam ne tattalixu alal afida, tattalixu alal afida, day lakk ci, day lakk xol, moom xol lay lakk. Moo tax Yàlla borom xikma la. Moo tax léeg-léeg taalibe Sa Musaa bi ne la safara dañ koy gis, àjjana dañ koy gis, nga naan ko tuub, lim la wax xam na ko de, lu ko leer na la wax. Kallaa sawfa taalamuun, summa kallaa sawfa taalamuun, kallaa law taalamuun, pourtant alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabir, wala du boobu. Kallaa sawfa ta'lamuun, summa kallaa sawfa, kallaa law ta'lamuuna ilmal yaqiin la tarawunna al-jahiim. Wala maa ngi jëm nañ ko dévier ba tàyyi, waaye la tarawunna al-jahiim rek, la tarawunna al-jahiim rek. Boo ko gisul fii rek gis ko fee. Yàlla nëbbul dara. Ki naan gisuma lii dafa fekk dafa am kiiraay. Kiiraay yi bàkkaar mën na koo def, rëy mën na ko def, yeneen ak yeneen mën na ko def, mais ku set, ku set, ku set rek Yàlla wan la. Waaw, jibee ko wax bi ko yonent bi jàngale fii la nekkoon. Yàlla defal na ko tawféex bara ñaane ko yóbbu ko wan ko yam koy wan. Waaye bu du yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, nit gént na ba tàyyi gént àjjana, nit simple rek, nit gént na gént safara, Yàlla du ko wan, ak yeneen ak yeneen. Kon dafay lu am solo lu nit di bàyyi xel. Bokk na ci ayibu bakkan naagu, bokk na ci ayibu bakkan ñaaw njort, bokk na ci ayibu bakkan ndamu, ak yooyu yëpp ci ayibu bakkan la bokk. Yooyu yëpp nag bu nekkee ci xolu doomu aadama, bu nekkee ci xolu doomu aadama, day tax la muy jëfal suñu borom, suñu borom du ko gis. Parce que li tax mooy moom dafa yàqu. Xam nga jëf ji mënta baax te borom jëf ji baaxul. Looloo tax borom jëf ji mënta baax te borom jëf ji baaxul. Ñun suñu erreur bi ñu dal ci lislaam, ustaas bi daf ñu wax nañu, ustaas bi daf ñu wax nañu ku julliwul yéefar nga, ku jàng alxuraan yéefar nga, ku deful lii yéefar nga, te fekk na doonu jullit njëkkeewul ci julli ak woor. Doonu jullit njëkkeewul ci julli ak ci woor. Te ñun dañ naan ñu boo deful loolu doo jullit. Mais pourtant xale bi bi muy jullit jullit la, te julleegul wooragul, mais jullit la, jullit la de. Kon lu mat a bàyyi xel moom, lu mat a bàyyi xel moo tax nit dafa war a yeew te liggéey xelam bu baax. Su ko defee yooyu mooy ayib yi nga xam ni ci gàttal mooy ayib bu bakkan.
Nga xam ne bu nekkee ci nit, nit la muy def boromam du ko gis. Ni ma ko waxee sànq ci suratul Maa'un ak yeneen yu dul moom. Moo tax ñu bëgg nit nag saafara ay bu bakkanam, ndax ca loola ca lay mën a nekkee ko set. Xam nga loolu ngay gisee ñu ne la boo tiimul mënoo jaamu Yàlla, boo jàppul mënoo jaamu Yàlla, boo sangul farata mënoo jaamu Yàlla. Mais naka noonu xol bi bu laabul mënoo jaamu Yàlla. Innamal mushrikuuna najasun, ñi bokkaale Yàlla sobe lañ, te mboolem bàkkaar yi bokkaale Yàlla mooy seen ndey. Mboolem bàkkaar yi bokkaale Yàlla mooy ndey. Te inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalik. Yàlla dana jéggale mboolem bàkkaar yi ba mu des ko bokkaale. Kon te loolu ci xol la ne. Moo tax kon xol bu laabul kon nit mënta baax. Looloo tax na kon nit ñu bëgg nag mu fexe ba laabal xolam. Nan la nit di laabalee xolam? Loola du ci njàpp, ala kulli xaal du ci njàpp. Dëgg la, li ñu bëggoon ci njàpp mooy xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, Jibril wax, Jibril wax ko, mu jógee ci Seydina Ali, Seydina Ousmane, daf ne nit bu jàppee, bu raxasoo bàkkaar yi wadd, bu sëlmoo bàkkaar yi wadd, bu gën a def ko bàkkaar yi wadd. Mais li wane ne nit ki jàppagul mooy bu jógee ci bàkkaar yi dafa am bàkkaar, bu tilimee setaat day tilimaat. Te fekkoon na nit mën naa set du tilim. Su ko defee nag fan la nit di setee nag te dootul tilim? Loolu nekkul ci li ngay def, déedéet. Xam nga mbaax ak bon nekkul ci biti, déedéet. Dana ca feeñ nag, ndax ku def lu bon léeg-léeg ñu ne daa bon, mais def lu bon taxut a bon. Ku def lu baax ñu ne daa baax, mais def lu baax taxut a baax. Baax ci biir la dem, bon ci biir la ne. La la koy xamal it mooy tuub ku ko moom. Bu Alxuraan ne yaa ayyuha allazina amanu tuubu ila Allah, yéen jullit ñi, yéen ñi gëm Yàlla, tuub leen. Loo def ba ñu ne tuubal, du da ngaa mooy Yàlla. Mooy Yàlla baax na wala baaxul? Da nga naan baaxul. Kon loolu lu bon, mais def lu bon loolu ndax tax na bu nga bon? Déedéet, bonoo. Waaye nag la nga def dalaa rëcc, moo tax ñu ne la tuubal, boo tuubee ñu jéggal. Ñu ne ko boo tuubee ñu jéggal. Naka noonu it yéefar bi def lu baax taxu koo baax. Mën na def lu baax mais taxu koo baax, parce que tam mooy moom ci boppam dafa am bàkkaar bu muur mbaax bi, boo xam ne xijaab la ci, ba tax moom mënta baax. Te loolu mooy ñàkk doon jullit. Ñàkk doon jullit moo tax moom mu bon. Looloo tax it la muy def mënta baax. Kon mbaax ak mbon bu mu ci xol. Loolu tax ñu bëgg nit ki xol defaru. Xol nag pour mu defaru faw nga am docteur bu la faj. Nit ku mën a faj boppam lu néew la. Xam ni da ngaa feebar, xam sa feebar te mën koo faj ak a néew. Defe naa ci saa yi da bëriwul. Xam sa feebar te mën koo faj, defe naa néew na lool. Kon feebar yi ci biir sa baatine nga xam ne bu nekkee ci yow Yàlla du la gërëm, doo jëf lu neex Yàlla, kon feebar yooyu xam ko moo gën a jafe. Xam ko moo gën a jafe. Xam nga rëy ba noppi te xam nga xamoo ne da ngaa rëy, nay te xamoo ne da ngaa nay. Xam nga loolu dafa garaaw. Loolu tax nag boo ko yëgee jéemal dem faju ji. Loolu tax ñu ne wutul docteur, ni ngay wutee docteur bu la faj ci saayir, wutul docteur bu faj sa xol. Lii moo tax Yàlla yónni ab kilifa, lii moo tax Yàlla yónni ab yónnant. Yónnant bi dañ ko yónni pour mu faj nit ñi. Li yuzakkihim, li yuzakkihim wa yuallimuhum kitaab. Dañ bëgg mu faj leen. Da ngeen feebar, bëgg mu faj leen, ba pare teg ci xamal leen. Moo tax buñ la fajul, sellal la ba nga sell, mënuñ laa xamal. Xam-xam ba du fa toog, ndax ndabal xam-xam mooy set. Su ko defee nag loolu tax nit dem ci kilifa. Moo tax li ma wax sànq ne jullit njëkkeewu ci jullee koor, loola l'islam moo ko seede, moo ko wéral. Li ko def nag ba tax ñu ne la boo julliwul yéefar nga, boo warul yéefar nga, ñun dañ judd fekk ndey ak baay di jullit. Dañ judd fekk ndey ak baay di jullit, moo tax ñu judd ci ak jullit. Waaye taxul suñu jullit a wér, taxul mu wér de, parce que jullit daan ko xam-xam, xamuñ farata, xamuñ sunna, xamuñ Yàlla. Kon jullit gi moom mënta wér. Waaye ndey ak baay ñoo ñu dugal ci lislaam, ñoo ñu ci dugal. Mais boo delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay fekk ne laataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax julli leen, ku julliwul yéefar la, woor leen, ku woorul yéefar la, dem leen ci jàkka ja, ku demul ci jàkka ja su ma ko fekkee naa ko lakk, ak yu mel ni ki yooyu, julli mbooloo yu mel noonu. Loola balaa muy am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tawhid la woote. Xam leen seen borom, dem leen seen borom, wéetal leen seen borom. Boo seetloo laay màkk wàcc màkk yépp laay tawhid la, ay laay yu gàtt la, laay yu gàtt yépp Màkka la wàcc. Te Laay tawhid la. Foofu waxuñ fa farata ak waxuñ fa sunna. Màkka yàgg nañ fa, waxuñ fa farata, waxuñ fa sunna, te loolu la ustaas yi war a xam, te loolu dañ koy tëb. Foofu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan defar nit ñi, defar seen jikko, defar seen xol, ba xam-xam ak xikma mën a wàcc ci seen xol, ba ñu mën a teg Yàlla fi ñu koy teg buñ jaamoo jaamu bu baax. Farata ak sunna door a ñëw. Moo tax loo ci gis dañu dem ba ci yàgg ñu ne sàngara baaxul. Lu tax terewuñ ko te njëlbeenu lislaam? Lislaam am na 15 at daanaka, 15 at ñu door a tere sàngara, mais yéex nañ ko tere. Lislaam am na lu jege 20 at, tuuti mu jege ko, mais ñu door a aji Màkka. Ah, loolu mën na seeti. Saxaaba yi ñu mokkaloon alxuraan bëriwul. Saxaaba yi ñi mokkaloon alxuraan bëriwul, ñu néew ko mokkaloon, ñu néew a néew. Ñi ko mokkaloon mën koo jàngale gën a néewati juróom lañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ne bu ngeen di jàng alxuraan dem leen ci juróom yi. Kon moo tax mën na di bàyyi xel. Kon nit dañ koy faj. Faj googu nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon faj, faj googu ba tey moo fi ne, jógu fi de, moo fi des ba tey. Loolu moo tax sëriñu tariqa, sëriñ yi ñu am, loola lañ leen toppee. Moo tax sax boo ko seetloo da ngay dégg olof di wax naan sëriñ bi ak sang bi. Sëriñ bi ak sang bi bokkuñu. Sëriñ bi dañ naan mooy sëriñu daara, sëriñ bi mooy sëriñu daara, mooy jàngal farata ak sunna. Mais sang bi nga xam ne mooy sëriñu tariqa bi nga gëm ba tax ngay dem Touba ak Tiwaawoon, kooku waru la jàngal farata, waru la jàngal sunna. Sëriñ bi nga gëm laa wax ba tax nga dem Tiwaawoon mbaa nga dem Touba, sëriñ boobu laa wax waru la jàngal farata ak sunna. Sëriñ boobu daf la waroon fekk nga mën farata ak sunna. Te li koy seede mooy sëriñ boobu ñi jàng farata ak sunna ba noppi, ñi jàng farata ak sunna ba noppi ñoo ñëw topp sëriñ bi. Bëri na sëriñ bu fi ne ñu topp la te say taalibe ñoo la dàq jàng alxuraan. Bëri fi sëriñ bu fi ne ñu topp la, say taalibe ñoo la dàq jàng alxuraan, ñoo la dàq wax. Dem na sax ba àgg am na ci ay sëriñ yoo xam ne buñ toogee duñ wax, dañ naan nañu taalibe bi waxal, parce que sëriñ taalibe leen dàq jàng. Koo dàq jàng nag ne ko jiitul ma topp, du sotti de. Léegi nag secret boobu fa ne nag ci diggante taalibe ak sëriñ, secret boobu lañ waxtaanewul. Loolu mooy yàq-yàqu jamono. Su ko defee nag sëriñ boobu nag moo tax duñ ko tuddee sëriñ, luñ koy tuddee mooy sang bi. Lu tax? Mooy day fóot sa xol, ay bu bakkan yi ci ne mu mën koo raxas ba mu set. Noonu lañ koy dee. Moo tax bu ñu ñëwee ci yi nga xam ni mooy saafara ay bu bakkan, Sëriñ Tuubaa wax ci ay wax yu am solo. Bi mu lay wax ci wàllu iñaan, Sëriñ Tuubaa daf lay wax ne la nit ki war naa xam ne kii iñaan la muy iñaanee Yàlla la ko iñaane. An ya'lama al-aabida anna al-amala laysa lahu li kawnihi muzallala. Waaw, loolu ci wàllu rëy. Nit ki rëy ngis maanaam yëm boppam, ki yëm boppam na xam ne moom li muy yëm boppam war na yëm boppam, naw ne jàpp ne lu mu am moo ko may boppam. Ndax lu tax? Ñu ngi nettali benn xadis boo xam ne benn waay dafa mos a ñaan Yàlla ne ko: Yàlla, man dama dem dëkk ci àll ba, léegi nag dama bëgg daal li may lekkee nga warul ma ko ak li may naan, bu ma soxla dara, bu ma soxlaal kenn dara, jaamu la rek laay lekkee. Waa ji dem dugg ci biir àll bi di jaamu Yàlla, soxlaalul kenn dara, lu mu soxla mu fekk ko fa. Waaye jaamu ko Yàlla at yàgg ba faatu. Bi mu faatoo, Yàlla wax malaaka yi ñu xisaab ko. Bi ñu ko xisaabee, jëf yi daal di tege ci yoon, Yàlla ne yóbbu leen àjjana. Malaaka yi daal di jël yóbbu àjjana. Ñu ne waa ji bi muy dem mu daal di wax ci xel mi daal ne: ñaw, sama jaamu Yàlla gi am na solo de, Yàlla fi ma ko tegoon ak ni ma ko def, su ma ko jaamu toon lu baax ba mu yóbbu àjjana de. Yàlla ne delloo si waat leen ko, ñu delloo si ko. Nga ne ko: yow loo wax? Yaa wax lii ak lii. Mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi nag kàttan bi ngay jaamu moom naa la ko jox, gannaaw maa la ko jox nag sama àq la, kon bàyyi ma jël àq boobu. Su ko defee li nga defal sa bopp nag ñu door koo seet.
Defal leen ko si kaw.
Malaaka yi rocci lenn ci kàttanu suñu borom bi mu ko joxoon ba mu mën a jaamu Yàlla, far mu tolloo cati wee bi ci li mu jëf, Mu mujj amatul dara.
Sottil leen ko si kaw.
Yàlla ne yóbbu leen sawara. Mais xam Yàlla ba muy fi yóbbu lu baax la, te nga may jéggal rek. Yàlla ko xamee fii sama jéggal moo fi jëriñ.
Buñ bëggee naan Xaaral.
Waaye du jëfu nit. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: lan yanjuwa ahadukum minkum min amalihi. Kenn ci yéen du mucc ngir ay jëfam. Maa def li, maa wax li, maa fi dàq jaamu Yàlla, maa tabax jàkk ji, maa mën a jàng alxuraan. Déedéet, déedéet, loolu taxul kenn mucc. Lan mooy tax a mucc? Mooy yërmande suñu borom. Da ngay compter ci yërmande suñu borom, ndax.
Da nga tëboon benn jeu, sa julli bi, sa xel mi mu ngi woon sa alal bi, nga di ko topp, di ko topp ba jaamu Yàlla jeex, foo jëm? Te yow julli nga yaakaar. Moo tax xaddis bi ne la benn julli buñ nangu, benn julli buñ nangu bu ko jaam amee dugg biir àjjana, benn julli buñ nangu. Kon yëf yomb na, waaye diis na nag. Moo tax nit war a yeewu. Su ko defee moo tax nit warta yëg boppam. Mu wax Sëñ Tuubaa ba tey ne lii saafara rëy, muy fi nga xam ne fa la ñuy mujjee ci ayib bi seen saafara. Sëñ Tuubaa ne lii saafara rëy mooy jaam bi xam ni moom ak ñëpp a yem, moom ak ñëpp a yem, tanewul kenn. Ci ban ak suuf rek lañ leen bindee, ci ban ak suuf rek ngeen di delluwaat. Mu àgg ca ba ci wax bu